Communiqué bi génn na bàyyi ko fële ca présidence. Mu ñuy xamal moom fas yéene appliqué li bàyyi ko fële ca Conseil constitutionnel. Ana ban jàngat mën def si loolu?
Waaw, Conseil constitutionnel moom, ni ma ko waxee tey ci Solution TV, dañoo duut ba duut góol te dugaluñ. Ndax man comprendre ma nga jëlee milieu terrain, duut ñi nga war a duut ñëpp, duut ba duut góol, laal bal bi mu dugg, nga taxaw naan léegi na président ñëw laal mu dugg. Du noonu. Dàq nañ, joxoon nañu datu élection. Dem nañu si élection yi, mu am ay jafe-jafe, ñu taxaw. Ba léegi ñoom jox génnewuñ communiqué. Jekk nañ jekk problème am, kon élection yi mënut a doon heure bi mu doonoon. Ñoom génn nañ ni élection day am, mais nañ ñu wutal date. Nañ ñu wax ni lii kat yàqu na te campagne mënut a ñàkk doon 20 jours. Léegi diggante bii ak bii fi la élection yi am, joxaan ñu date. Mais nag buñ nee niilal nañ lépp, mais président Macky Sall jàppal date, te président Macky Sall du suñ problème. Kon heure bu ko neex rek la mën a jàpp date, ndax mënuñu ne ko jàppal ba pare di ko forcer. Te boo waxee ñun la koor gaa ngi ñëw, nga waxaat ñun la nawet baa ngi ñëw. Léegi kon ñoom lan lañ bëgg? Kon ñoom ñoo waroon a profité jàpp datu élection, ñu daal dem élection.
Exactement. Voilà, Baye Assane, lan mooy responsabilité Karim Wade ci li réew mi traverse actuellement?
Waaw, Karim Wade moom amu si benn responsabilité. Dara, benn responsabilité. Bu amoon benn responsabilité na mën a ñëwaat si réew mi. Su amoon benn responsabilité, bu ñu ko jàppee si kaso bi dañ koy tijji. Kon Karim Wade kenn mënu ko wax dara. Fii daal bu ñuy wax ki nga xam ne moom lañ dénk sunum réew, mu jiite constitution bi, jiite lépp, kooku rek lañ mën a waxal, muy président Macky Sall. Mën nañoo jàpp ne lépp moom la.
Exactement. Dernière question balaa ngay dem, Baye Assane, gis nga ñu ñuy libéré fii biir Rebeuss, seen famille ñi ngi fi teew. Am na sax ñoo xam ni daanaka démb ba léegi fii nañ fanaan, waaye aussi ku ciy génn dañ lay teertu, tàccu la, tatagal la. Lan mooy justifier loolu?
Waaw, loolu de xanaa ñoom ñu sant président Macky Sall rek, ndax président Macky Sall moo lay jàpp pour sànq la, far mu yëkkati la. Lii ak ubbeeku la, ndax bari na ñoo xam ne bi ñuy dugg si kaso bi kenn xamu leen. Te bi ñu duggee si kaso bi génn, ay star yu mag lañ. Seen i dëkk ay star yu mag lañ. Gis nga kaso boo masaan génn, da ngay dem géej ba guddi, nga àbb téléphone woote ni maa ngi nii géej di naqasaale fu ne nga dem fa làqatu yoot dugg seen kër biddanti, doo yeew, doo dee yeewu tey heure bu baax. Da nga dem ba une heure ñaan day nelaw, nga yeewu daal di añ tuuti gaaw duggaat tëju. Léegi nag boo génnee kaso da ngay firi dënn, ñu lay tàcc. Kon ndam la. Président Macky Sall bari na lu mu defar, bari na lu mu wone si réew mi, ndax lépp loo xamante ni def na ko pour yàq day jur njariñ. Lépp loo xam ne def na ko pour defar xaj na mooy jur leneen. Mais wax dëgg Yàlla, ñëpp ñu tëjoon si kaso bi tey ji bi ñu génnee siggi nañ. Waaw, siggi nañ si seen kanam yi waajur, waaye siggi nañ si kanam sénégalais yi.
Merci beaucoup, Baye Assane.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup Baye Assane. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, sunu confrère boobu nekk fële ci Solution TV di fa amal ay chronique yu am solo. Dégg ngeen aussi kaddu yu mu jot a yëkkati ginnaaw bu mu teewee fii ci Rebeuss. Loolu aussi doon mbir mu am solo, waaye aussi teewaayam doon na lu doon rafetlu bu baax a baax. En tout cas moom lu muy jot a xamal ni rek mooy lii di Conseil constitutionnel, lenn rek nu doon xaar pour décision bi mën a complété mooy mu jàpp li nga xam ne nag moom moo di date, maanaam wax nu fii ak le 20 mai wala fii ak le 2 mai lii di élection présidentielle dinañ ko daal di amali. Waaye nag ñoom lu ñu jotoon a def mooy neenal décision bi président Macky Sall jël, waaye aussi loi bi nu voté fële ci Assemblée nationale nu daal di koy tegante suuf. Gis ngeen am na keneen ku nu daal di libéré, ñu ngi noonu di ko tàccu, ñu ngi noonu di ko tàccu. Du ñàkk rek dina ñëw. Voilà, na ñëw, na ñëw, na ñëw daal di yëkkati ay kàddu. Gis ngeen, voilà, ñu ngi noonu di ko teertu, sol yére nu def si Fall Fall patriote, photo Ousmane Sonko. Allez-y. Ça va. Ñëwal, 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 ñëwal.
Bismillah. Bismillah, kaay ni.
Waaw.
Ñu ngi ak Cheikh Fall, moom itamit bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen di doog a teggi loxo. Cheikh Fall, yan kàddu rek ngay yëkkati ci li nga xamante ne defal nañ leen ko tey, libéré leen?
Waaw, di sant Yàlla suñu borom rek mi nga xamante ne rek moo ñu teg nattu bi, parce que li ñu ko jàpp mooy nattu la, du dëgg te yaa. Waaw, di sant suñu borom mi nga xamante ne moo ñu teg nattu bi, parce que lu ñu jàpp ne nattu la, su jeexee rek jeex na. Xëy na li ma doon wax, kii xam na ci dara, dama ko doon wax chaque jour si biir, dama ko doon wax ne ko fii bés bi nga xamante ni ñun waruñu fi añee wala waruñu fi reere, ñun duñu fi añee, duñu fi reere. Su saa su fi suñu àpp jeexee rek du ñuy génn.
Te comme Yàlla dafa def ñun dañu bàyyi suñu lépp, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp, topp ci benn projet boo xam ne moom la ñuy wax projet PASTEF ak Ousmane Sonko. Tey mënoon nañu toog def comme Sénégalais yëpp, mais jam du ñu jàpp ne loolu du solution, parce que lii solution mooy ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Parce que li ñu bëgg Sénégal am pour ñu am ko rek mooy ñun jeunes yi, il faut ñun nangoo sacrifier wu li njëkk. Parce que génération dëkk boo gis, génération bu fa nekk, am na moment yu dëkk biy toll rek ñoom ñooy révolté wu pour mën a defar dëkk bi. Te ñun foofu lañ toll, parce que waruñu nangu toog ñu toog dans 100 ans si gannaaw ñu di ñu jàngal ay Mamadou Dia, ay Omar Blondin Diop, seen diggante ak Sonko ak astafurlah ak Senghor, ñu xam ci lu bëri te fekke wuñu ko. Loolu noonu daf ñuy metti, du ñuy toog naan ñun bu ñu fekkoon, ñun bu ñu fekkoon kon du demee nii. Kon suñu dundaatee dans 100 ans, Yàlla dimbali ñu, ñu gisaat ku mel noonu mu ñëwaat, parce que ku mel ni Ousmane Sonko yombul. Mën nga toog 50 ans, 60 ans di ko door a di am, di door a am nit bu mel noonu. Soo ko amee, yow da nga war a def sa lépp pour bañ a perte kooku. Tey comme ci ay ndaw lañu, mais fekke nañu loolu, dañuy nangoo sacrifié wu muy lu ñu ci mënti fekk nag, su dee muy mu nekk dee.
Ñaata nga def fii?
Man def naa parce que ñu ngi ma jàpp 31 juillet, parce que man Ousmane Sonko 31 juillet dañu ko mandat dépôt 2 heures, 2 heures demi ñu jàpp ma. Ma def ay affaires yu métti nag yoo xam ne ci lu jëm ci torture, li gën a li nga xamante ni lu ñu ko war di dénoncer muy torture yi nga xamante ni muy moom torture yi ñu waa sëy. Ousmane Sonko yombul. Mën nga toog 50 ans, 60 ans di ko door a di am, di door a am nit bu mel noonu. Soo ko amee, yow da nga war a def sa lépp pour bañ a perte kooku. Tey comme Yàlla def na ñun ci ay ndaw lañu, mais fekke nañu loolu, dañuy nangoo sacrifié wu muy lu ñu ci mënti fekk nag, su dee muy mu nekk dee. Man def naa parce que ñu ngi ma jàpp 31 juillet, parce que man Ousmane Sonko 31 juillet dañu ko mandat dépôt 2 heures, 2 heures demi ñu jàpp ma. Ma def ay affaires yu métti nag yoo xam ne ci lu jëm ci torture, li gën a li nga xamante ni lu ñu ko war di dénoncer muy torture yi nga xamante ni muy moom torture yi ñu waa CICN def. Man damay wax chaque jour su ma génnee dama koy wax, CICN ak gendarmerie Foire, ñooñu du ma leen baal. Looy xalaat rek, looy xalaat loo xamante ne lu métti ci doomu aadama la rek, man sama bopp laa wax, du ma wax kenn, teg nañ ko sama kaw man. Bi ñu ma jàppee, parce que am na ñoom waa CICN am na benn pompe bu ñu yor bu ñu pompé woon Ousmane Sonko. Loolu man maa koy dëggal fii tey. Li ñu pompé woon Ousmane Sonko bi mu nekk si biir otom ba nekk clinique fële, loolu pompe la, te waa CICN ñoo yore pompe boobu. Man dañu ma ko pompe sama biir bët, parce que du ñu ma tëj seen oto, du ñu tëj seen biir oto, dugal ma si maag cinq personnes, tëj ñu si oto bi, seen oto 4x4 bu noir bi, tëj ma si biir oto ba pare génne pompe bi, pompe ma si bët. Man def naa 40 minutes si pompe bi, pompe boobu def naa 40 minutes yoo xam ne mënu ma xool sama bët, mënu ma xool, barki alxuraanu karim. 40 minutes jële nañu ma Yoof en face S2 bi, wër ak man biir Ouest Foire bu dugal ma gendarmerie Foire, may door a mën a xeppi sama bët pour xool. Ñi ma nekkal, ku ci amoon feebar wala man ma am feebar, foofu la sa bakkan di yem, parce que loolu bëgg a ray nit la. Ñun loolu la ñu gëm. Nga dugaat ci biir gendarmerie, ñu jàpp la, torturer la. Man personnellement dañu ma génne, ber ma, téye ma, torturer ma, dóor ma ay dóor yu métti, te toog naa 15 jours yoo xam ne sama mâchoire pour ma lekk problème la. Lekk bu ñu ma indi, sama mag Ibrahima Ndiaye ma koy sant bu baax, lekk bu ma indi dana ma indi hamburger, indi ma shawarma, indi ma kii banana, mais man banana bi léegi laay mën a lekk, parce que li ci des sama koy may, parce que mënu ma ko lekk. 15 jours laa la wax nag, ñu téye ñu ci violon boo xam ne foofu maanaam xaj sax waroo ko fa dugal. Violon yi nga xamante ne parce que nii lay toll, ñu dugal si neuf personnes, neuf personnes ngeen bëgg di tet foofu, dugaluñ leen fi dara. Bidon saw bu ñu leen dugal, bidon saw 10 litres lañ leen dugal si biir ngeen di saw. Bu ñu tijjee violon bi, bu ñu ko tijjee suba 8 heures, demee 8 heures la ñu koy tijjiwaat. Bu ñu ko tëjee tey suba 8 heures lañ lay tijji, nga dugg si toilette yi, demee 8 heures la ñu koy tijjiwaat. Muy lu metti ci Sénégal loo xam ne loolu rek ñun jar na ñun teg suñu bakkan pour réew mi lii jóge fi. Te lii du yoon, lii du yoon. Ñun ay nit lañu, ñun bëgg suñu réew rek moo ñu jaral li, ñun sàccuñu. Non, Yóbbu nañu central, ñu def retour de parquet une semaine. 14 août lañ ma def mandat dépôt. Mamadou Seck moo yor sama dossier, mu ne dafa feebar. Siis Babacar Diop, doyen des Babacar Diop moo ma def mandat dépôt. Te bi may mandat dépôt, daf ma wax ne ma xamal carrément ne ma yéen ñi ku leen xool xam ne du ngeen ay malfaiteur, mais lii mënuñu si dara. Imaginez juge bu taxaw ak yow di la wax loolu, lii mënuñu si dara parce que décision bi ci kaw la jógee. Juge taxaw ak yow di la wax loolu, ñu naan réew mi yoon a ngi fi, ñun ñu di ko dund, ñoo xam ne yoon amu fi. Man Babacar Diop moo ma wax loolu, man parce que moo ma def mandat dépôt, parce que man Mamadou Seck moo yoroon sama dossier. Mu ne ma lii ku ko gis xam ne ku leen gis xam ne doo leen ay malfaiteur, mais lii mënuñu si dara parce que décision bi ca kaw la jógee, mais il faut ñu mandat dépôt leen, ngeen dem toog xaar si ay doomu jàmbur.
Sa dossier lan moo ci nekkoon, lañ la doon topp?
Man daal, en tout cas jàppe wuñu ma dara. Bëgg Sonko nag délit la, mais man jàppe wuñu ma lu war a mën a tax charge yi ñu teg suñu teg sama kaw yëpp ñu teg ko: association de malfaiteurs, trouble à l'ordre public, manifestation non autorisée, lépp lépp la ñu boole chargé ko sama PV. Cocktail molotov. Ma wax la lu gën a reetaan loo xam ne su ma la ko waxee di nga reetaan, mooy man du ñu ma jàpp 31 juillet, lundi 31 juillet lañ ma jàpp. Lundi, mardi, man 31 juillet maa ngi ci violon bi. Mardi le premier, commandant bi génn ne man am na citerne bu ñu taaloon ci route S2 Yoff bi. Man mi ne si violon bi lundi, mardi man maa taal citerne boobu. Lu gën a garaaw loolu, koo xam ne yaa ngi ko téye, jël ay nit ñi nga xamante ni man ci biir violon laa leen xam ne, ñu jël ma collé ma ak ñoom benn dossier ne man ak ñoom ñoo ante. Billaahi wallaahi, ñoo xaw benn nit laa sax xam, xaw ma si kenn. Ñëpp ñu boole ñu benn dossier collé ñu ko ne ñun ñoo bokk def lii. Sëñ bi, réew mi li fi nekk du dëgg, du yoon. Te loolu noonu tey la ñu gën a taxaw. Ñun jàpp nañu dugal ñu kaso, génn ñu de, mais du ñu jàpp ne combat bi lu toll nii amaguñu ko si, dañu door a tàmbali. Parce que lii dafay jógee, barke alxuraanu karim, du ñu koy xeex, lu ñu ci fekk baax na. Bakka nag lu mu laaj ñun pare nañu pour joxe ko, mais pare nañu pour réew mi soppeeku. Xaaruñu ci dara nag, soxlawuñu dara parce que ñu ngi suñu liggéey, ñu ngi liggéey nice quoi, waaw.
Nekkin ci biir Rebeuss bi, weer yi fa def, na ngeen doon dundee ak yan moment moo la gën a marqué ak sa mbokk détenu yi?
Moment yi ma gën a marqué moom nekk na 31 décembre bi Macky Sall def discours ak samedi bi mu ne dañuy reporter élection yi, parce que détenus yi si biir, yéen ñii si biti ñoo leen ëpp information. Ñun li ñu am si information, parce que man personnellement man damay julli ba 2 heures du matin wala 3 heures, ñi ma bokkal chambre xam nañu si dara. Su ma jullee ba pare damay continuer yor sama rajo di déglu ba 4 heures ma door a tëdd, parce que midi laa yeewu. Information benn du ma rëcc. Sama rajo foo ma fekk, sama yii day metti nii may wax ak yow, parce que foo ma fekk écouteur nga sama nopp. Dama bi may génn dama may rajo bi, télé bi même chose, noonu la demee. Chaque jour da ngay seet aussi tamit ñu ngi woon chambre yu baax. Mais li ma gën a marqué daal, ñaar yi ma la wax si la bokk, parce que toogoon nañu di xaar ci discours Macky Sall 31 décembre bi mu wax ci détenu politique yi. Te am na beneen bu gën a garaaw ba nga xamante ne Sénégal yi duñu koy fàtte. Li nekk fii si ñu ñu jàpp si gaal nekku fi ci manifestant, ci clandestin yi. Loolu lu ngeen war a lijjanti la de. Clandestin yi ñoo fees kasu bi dell dell. Li fi nekk nekku fi si manifestant laa la wax, si ñoo xam ne sa waay dañu fay seen xaalis dugg si géej gi, nga jàpp leen, delloo si leen seen dëkk, doo leen bàyyi ñu dem, bàyyi doo leen ñu dem, nga jël leen indi leen dugal leen kaso. Pourtant réew bi ñu doon dem, bu ñu demoon duñu leen di jël teg leen sa ay conditions yu baax, jox leen ñu liggéey, faj leen. Yow nga dellu si waat sa biir réew, perte sa xaalis, ñu boole dugal la kaso, téye la fi, def la mandat dépôt nag, te waxuñu la kañ lañu lay lijjanti. Xoolal ma boobu injustice, loolu fan la am? Ah, ñu toog keroog di xaar élection jot, parce que ñun dugal nu fii, ñu taxaw muy def discours, ñu xaar mu génn ñu, mu jël ñu dugal ñu ci, mu dugalaat ñu ci beneen problème boo xam ne du ñun dugg, ñun rek dugguñu si, parce que Sénégal yëpp la si dugal. Loolu moo ñu metti, moo tax ñu def li ñu def fii. Lu ne xew na fi jour boobu noonu, lu nekk xew na fi, yéen xamuñu si dara. Bal tàkk na fi, lacrymogène, lu nekk lu nekk am fii. Chambre 48 ak chambre 43 du ñu ko daaji, gars yi du ñu ko daaji. Non, non, wax dëgg Yàlla, dégg naa ko ñu naan ay trois personnes, mais dee moom amu fi. Mais nag leneen looy xalaat lu dul dee moom am na si kaso bi moom, parce que meroon nañu, am nañu lu ñu metti, parce que xaaruñu woon loolu. Nit ñun tam xam nga ay nit lañu quoi, te dafa am lu ñu gëm ba mu dugal ñu fi. Mais tamit vraiment garde yi fi nekk ay nit lañu, Bi ñu génnee, comme ñun am na ñu ñoo xamante ni loo gis rek am na ñu ciy cité quoi. Comme man bokkoon naa ci ñi nga xam ne ci kaso bi sama tur bokkoon na ci lu muy ëpp lu muy dem ci chef de cour, parce que man injustice dama koy bañ. Si biir kaso bi laa ko dax ñi ma nekkoon si kaso bi ñëpp, kii xam na si dara. Man sama chambre sax noonu laa mel. Gars yi xam nañ ne man injustice du ma ko dund, dama bugguma ko. Bi affaire bi amee tamit, parce que man bokk naa si njëkk a taxaw ne lii du yoon, ñu révolté wu fëgg kaso bi, yëngal porte, affaire yooyu noonu, ñeen ñi daje seen chambre, affaire yooyu ñu am ñu ci miite, am ñun ñu jël ñu yóbbu ñu cellule. Après ñu toog waxtaan ak ñun, garde yi dalal ñu, waxtaan ak ñun, ne leen nag xam nga rek ñoom tamit vraiment ay jàmbaar lañu quoi, te ay patriote lañu. Billaahi wallaahi, garde yi ku la gën a bëgg ñoom ñëpp, ku la kenn bañ si Ousmane Sonko. Da nga toog ak yow ñu wax la, ñu ne la ñun dañu lii neexuñu, mais xamuñu nan la ñu def. Te ñun bi ñu duggee ci kaso bi am na condition yu bëri yu nekkoon ci biir kaso bi yu métti yoo xam ne prisonniers yi nga fi nekkal ñoom ñoo la koy wax. Kaso bi am na nu mu demee woon parce que gënoon na métti nii, mais depuis ngeen ñëw fi ba léegi changement am na fi, parce que gis nañu ne léegi garde yi ñu ngi ñuy jox li ñu moom, suñu ak yelleef bi ñu am ñu ngi ñu koy jox. Dund bi ni mu doon demee demeetu ni, parce que ay lekk yu bon nga fi doon lekk, léegi lekk yi xaw na, xam nga, xaw na normal. Mais ndox bi tamit problème la ci kaso bi, parce que da ngay toog, ñun magal fii toog nañu magal 15 jours, toog nañu ko toq ndox dugul si kaso bi, toq mënoo ko gis si biir kaso bi. Pour nga naan ndox nii rek problème la. Sangu soo ko bëggee def da nga dem biteelu Kirène ngay jënd sangoo ko wala doo sangu. Te seen boutique lañu yor ci biir, lu ñuy jaay si biir kaso bi amoo droit jëndee ko si biti, dañu lay forcer jënd loola ko. Fii sa waay fii lu nekk fi am fii, billaahi Yàlla xam na ko. Te loolu noonu dafa yi xew fii nii, loolu ñun li may doon wax kii rek, ki du ñu waxtaan lu bëri, dama koy wax ne ko, ma ne ko ñun fii waruñu fi woon a dugg quoi, parce que ñun duñu waruñu xoon a xam li nekk si biir kaso bi, parce que ñun ni ñu mel, soo ñu dugalee si biir kaso bu ñu xam li fi nekk, suñu génnee su Macky Sall tegaatee acte yi muy teg nii day gën a métti ci moom, parce que ñun pare nañu pour fi ñu taxaw ñu pare waat, pare nañ pour ñu dugalaat nu fii. Dawatuñu si dara, lu ñu war a wax du ñu ko wax, bu jëf jotee dinañu jëf. Waaw, ñu di nuyu Sénégalais yëpp nag, surtout patriotes yi ak Pastef diaspora bi, gis nañu ñuy taxawoo gars yi si biir patriotes yi. Affaire yi métti na, mais yow doo ko yëg parce que ñoom di sant waa Réfane nag bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñoo ma jël si nii, Réfane lañ jógee ñëw fii jël si ma. Xam nga xam ne xam nga nit amul lu dul ay mbokam, man awma lu dul Réfane, Réfane nga ma dëkk. Gis naa seen taxawaay, gis naa tamit waa Réfane yëpp ni ñu sonné ci sama jàpp. Ñi mën a ñëw ñu ngi ñëw, ñi mënul ñëw ñu ngi yónnee, ñi ne si Sénégal ak ñi ne ci diaspora bi ñëpp. Ah, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Comme dañuy xaw a door a génn ni, après incha Allah dinañu gën a yaatu incha Allah. Jaajëf waay, incha Allah. Kii mën ngeen ma jël parce que moom démb la ñu ko bàyyi moom. Man 100% 50 waaw.
Sooy wax na li mu war a wax lépp, billaay. Non, sooy wax na li mu war a wax lépp. Daanaka ndax ñun moom Sénégal fii nii manifestation sunu droit la fi, ndax loi bi moo ñu ko may. Ñu doon xeex ngir réew mi, di xeex ngir développement, ñu faam ñu jaay ñu doole indi ñu ci kaso. Lu toll ci 7 weer ñu di ko tëj ci kaso bi. Kaso bi da ngay xool ban fi duggee ba léegi, chaque jour lekk ak naan, muy ndekki lu mu minimum 1000 francs di nga ko ndekkee, añ bi minimum 2000, chaque jour 3000, 7 weer. Loolu boo ko compté ci xaalis bis bi ñaata la? Depuis boobu ba léegi ci koo xamante ne nii bàyyi nga famille ginnaaw, am nga jabar, am nga njaboot, nekk père de famille, liggéeyoo, xëyoo, gontoo, di jox sa bopp dépasse, di joxe dépasse ci biti, dikkaat fii ñu lay paqueté. Yàlla xam na ne matelas boo xamante ne mer gàddu la, sept personnes, six personnes di ko bokk. Yow da ngay tëdd laa la wax, doo sax laal suuf, matelas bi doo ko sax laal. Metti na de, Yàlla xam na ko. Fii li ne ci kaso yi moom bu ma ciy wax sama xol day jóg, ndax la ma fa dund la quoi. Nekk innocent encore, koo xam ne xamul kaso, nekkul defkat, ñu fab ko jaay ko doole, yóbbu ko kaso, boole ko ak ñoo xamante ne nii dañuy ndamoo ay mandat dépôt. Am naa 10 mandat dépôt, am naa 9 mandat dépôt. Nga wax ak moom tuuti mu ne man crime moo fi indi, comprendre nga? Nga demaat ci keneen wax ak moom tuuti mu ne man damaa sàcc 10 millions ñëw fii, comprendre nga? Man bokkuma ak yow, man damay job ci biti. Te moom lim naan moom lay job mooy day dem sàcc xaalisu jaambur ñëw ci kaso. Yow nga xeex ngir sa réew ba dugg ci kaso. Boo gëmul sa bopp man ngaa sax mel ni ñoom. Mais ñun dafa am lu ñu gëm. Man mi di wax ak yow nii commerçant la, bijoutier la, amul dara loo xamante ne nii soxla naa ko jamono jii ma toll nii. Diiraa ma ne ci kaso bi, ah, du ma ne soxlawu ma dara de, waaye lépp loo xamante ne nii namoon naa ko rek dugalal nañ ma ko. À grâce nag famille bi quoi, lu ci mel ni ñoom Bamba, Xaadim Gueye ak Xaadim Ngom ak ñoom Ismaïla Dia ak Waa Pastef yi encore seetaanuñ ñu benn yoon, donte ne ñun ñooy taxaw seen bopp ci biir kaso bi, mais ñoom diiraa bi ñu fi nekkee chaque jour lekk ak naan lu ne la ñuy dugalal. Billaay wallaay, te tegul leen ko encore.
Mais est-ce que mën nga ñëwaat tamit ci sa arrestation, fan lañ la jàppee?
Waaw, man nag sama arrestation ñoo ngi ma jàppee Grand Dakar. Bi ñu ma jàppee, ñoo ngi ma jàpp 31 juillet, jour bi mandat dépôt Ousmane Sonko. Ñoo ngi ma jàpp à 11h. Cheikh Fall mi ñoo àndoon. Ñoo ngi ma jàpp 11h man. Bi ñu ma jàppee moom dafa rëcc quoi, moom jàppuñu ko. Bi ñu ma jàppee 11h midi lan mu commencé di ma torturer, di ma dóor ba 18h. Quatre agents de police ñoo ma jàpp, ñenn ñi yor seen i kagul, yorun dara lu dul ay yat ak ay liif. Des fois sax yat yi bu demee nii ay coup la lay dóor, dañ lay dóor ba fi ñuy bindee PV muy taabal bi, ordinateur yi ci ron taabal yi la ñuy dugg. Yàlla xam na ne dañuy wiiri ci ron taabal yi la lay fekk, dóor la paat nga génnewaat ca beneen côté bi. Loolu lépp dund nañ ko ci nag, mais projet bi jaral nañu ko, parce que ñun li ñu doon xeex ba dugg ci kaso, Yàlla xam ne tey lañ ko gën a gëm. Donte ne dund nañ ci ay coono, dund nañ ci ay jafe-jafe, mais maanaam ñun li ñuy dugal kaso mbégte la ci ñun. Ndax man bu ma duggee kaso ngir xeex ba dugg, xeex ngir réew mi, xeex ngir changement, changement boo xamante ne nii amaana buy changé sax man fekk ne jëm naa mag wala pour sama njaboot ñoo koy jariñoo, mais dama doon xeex ngir réew mi changé, di xeex ngir développement réew mi. Comprendre nga? Ñu jaay ñi doole, kaso bi metti na trop. Kaso bi Yàlla xam ne metti na trop, ndax paquetage bi problème ndox danga koy am, doo sangu, sa yaram di xasan, boole ci seddaay bi nii nii, boo génnee ci biti gi, buntu néeg bi, sa yaram bi day mel ni lu am ay picc ndax seddaay bi. Mais boo duggee ban ne tëdd jot na, ba ban raase ba ngeen tëdd, même pas 2 minutes sa yaram bi mel dañ koo fóot ndax ñàkk. Metti na trop, mais nag ñun projet bii nga xamante ni moom lañ xeex ba dugg ci kaso, wallaahi jaral nañu ko. Te tey jii ba amaatoon itam noonu la ñuy ñëwewaat, amul dara loo xamante ne nii ñoo ngi ko ciy rëccu. Te itam cubuñ seen drapeau ci biir de, joytuwun benn yoon. Billaay wallaay, lépp loo xamante ni dund nañ ko fa itam, danoo yaakaar projet bi moo ko laaj. Ndax Ousmane Sonko depuis au début waxoon na ne projet bi li ci gën a yomb mooy ñàkk sa liggéey wala dem ci kaso. Te li mu wax am nañ ci preuve, ndax gis nañ depuis 2021 ba léegi ay bakkan yu root. Amaana man mii Yàlla saa borom da koo neex boolewuma ci ñooñ. Nekkoon 2021 mënoon na maa bokk ci ñuy lim ay moor. Yàlla dogal ñu jàpp ma 2023 muy 31 juillet, ñu libéré ma le 15 février 2024. Loolu nag sant Yàlla la, parce que am na ci ñoo xamante maa leen tane, ñenn ñi jëlee nañ ci ay laago, mënatuñ dellu ci seen liggéey, ñenn ñi dugg nañ ci biir bàmmeel bay laa yow mi di dootuñ wàcc ci kaw suuf. Man maa ngi nii, tëj bi bin ma tëjee xam naa ne mu yàgg mu yeex damay génnaat incha Allah, te bu ma génnee nekkaat ci samay activité.
Tey biñ lay génnee dañ la démb dañ la woo rek ne la jëlal sa saak da ngay ñibbi?
Waaw, man nag woo nañ ma enquête, ñoo ngi ma kii mandat dépôt le 3 août, woo nañ ma enquête le 25 janvier bii ñu génn nii. Dem lan ma woo greffe ne ma jëlal say bagage, libéré nan la, mais LP la la may, yaag siis bi tàggoogu leen. À tout le moment mën na laa wooxaat indi la ci kaso. Vidéo bi bu ko gisee nii mën naa ci delluwaat kaso, mais bu ma delluwaatee kaso itam xam ne defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, xeexuma ngir sama intérêt, damaa xeex ngir intérêt réew mi te jaral na ma ko.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa. Di sant nag encore waa Réfane. Waa Réfane amuñ seen fay. Yàlla xam ne Réfane bari na arrestation trop ci manifestation yi. Actuellement nii libéré nañ ci 4, 5 des na ci biir waa Réfane, ñoo xam ne ñoom la ñuy xaar instant bii nii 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 nii.
Ñooñu ndax di nga jàpp nga ni ñoom dinañ leen bàyyi ñu génn?
Waaw, parce que ñenn ñi bu fekkee Fallou Sow ak Djibi Thiaw ñooy rentré kii vendredi bii passé lan leen arrêté. Ñoo ngi leen joxoon rendez-vous bi ñu leen mandat dépôt le 26, le 26 bii nii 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 pour tribunal quoi, enquête. Xam naa nag Yàlla mën naa dogal ñu libéré leen tey jii nii, mais daal lépp sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Di gërëm gars yi nga xam ne jàppale nañ ci kaso bi ñëpp, muy famille bi, di sama jabar, di sama mag, ay ñoom Modou Ngom, ñoom Xaarim Gueye, Ismaïla Dia, ñoom Demba Dia, ñoom Thierno Gueye, gars yi ñëpp daal, képp koo xamante ni surtout waa marché Tilène, uma seen fay, taxaw nañ ci trop sama kaso bi fii, muy bijoutier, jaaykati or yi. Yàlla xam ne ñëpp ma ci taxawu. Kontaan naa ci ñoom ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jërë ngeen jëf.
Te fekke wuñu ko. Loolu noonu daf ñuy metti. Du ñuy toog naan ñun bu ñu fekkoon, ñun bu ñu fekkoon, kon du demee nii. Kon suñu dundaatee dans 60 ans, Yàlla dimbali ñu, ñu gisaat ku mel noonu mu ñëwaat. Parce que ku mel ni Ousmane Sonko yombul. Mën nga toog 50 ans, 60 ans di ko door di am, di door am nit bu mel noonu. Soo ko amee, yow da nga war a def sa lépp pour bañ a perte kooku.
Tey comme ci ay ndaw lañu, mais fekk nañu loolu, dañuy nangoo sacrifié wu muy lu ñu ci mënti fekk nag, su dee muy mu nekk dee.
Ñaata nga def fi?
Man def naa parce que ñu ngi ma jàpp 31 juillet, parce que man Ousmane Sonko 31 juillet dañu ko mandat dépôt 2 heures, 2 heures demi ñu jàpp ma. Ma def ay affaires yu métti nag yoo xam ne ci lu jëm ci torture, li gën a li nga xamante ni du ñu ko war di dénoncer, muy torture yi nga xamante ni muy moom torture yi ñu waa sëy. 50 ans, 60 ans di ko door di am, di door am nit bu mel noonu. Soo ko amee, yow da nga war a def sa lépp pour bañ a perte kooku. Tey comme Yàlla def na ñun ci ay ndaw lañu, mais fekk nañu loolu, dañuy nangoo sacrifié wu muy lu ñu ci mënti fekk nag, su dee muy mu nekk dee. Man def naa parce que ñu ngi ma jàpp 31 juillet, parce que man Ousmane Sonko 31 juillet dañu ko mandat dépôt 2 heures, 2 heures demi ñu jàpp ma. Ma def ay affaires yu métti nag yoo xam ne ci lu jëm ci torture, li gën a li nga xamante ni du ñu ko war di dénoncer, muy torture yi nga xamante ni muy moom torture yi ñu waa CICN def. Man damay wax chaque jour su ma génnee dama koy wax, CICN ak gendarmerie Foire, ñooñu du ma leen baal. Looy xalaat rek, looy xalaat loo xamante ne lu metti ci doomu aadama la rek, man sama bopp laa wax, du ma wax kenn, teg nañ ko sama kaw man. Bi ñu ma jàppee, parce que am na ñoom waa CICN am na benn pompe bu ñu yor, bu ñu pompé woon Ousmane Sonko. Loolu man maa koy dëggal fii tey. Li ñu pompé woon Ousmane Sonko bi mu nekk si biir otom ba nekk clinique fële, loolu pompe la, te waa CICN ñoo yore pompe boobu. Man du ñu ma ko pompe sama biir bët, parce que du ñu ma tëj seen oto, du ñu tëj seen biir oto, dugal ma si maag cinq personnes, tëj ñu si oto bi, seen oto 4x4 bu noir bi, tëj ma si biir oto ba pare, génne pompe bi, pompe ma si bët. Man def naa 40 minutes si pompe bi, pompe boobu def naa 40 minutes yoo xam ne mënu ma xool sama bët, mënu ma xool, barki alxuraanu karim. 40 minutes jële nañu ma Yoof en face S2 bi, wër ak man biir Ouest Foire bu dugal ma gendarmerie Foire, may door a mën a xeppi sama bët pour xool. Ñi ma nekkal, ku ci amoon feebar wala man ma am feebar, foofu la sa bakkan di yem, parce que loolu bëgg a ray nit la. Ñun loolu la ñu gëm. Nga dugaat ci biir gendarmerie, ñu jàpp la, torturer la. Man personnellement dañu ma génne, ber ma, téye ma, torturer ma, dóor ma ay dóor yu métti, te toog naa 15 jours yoo xam ne sama mâchoire pour ma lekk problème la. Lekk bu ñu ma indi, sama mag Ibrahima Ndiaye ma koy sant bu baax, lekk bu ma indi dana ma indi hamburger, indi ma shawarma, indi ma kii banana. Mais man banana bi léegi laay mën a lekk, parce que li ci des sama koy may, parce que mënu ma ko lekk. 15 jours laa la wax nag, ñu téye ñu ci violon boo xam ne foofu maanaam xaj sax waroo ko fa dugal. Violon yi nga xamante ne parce que nii lay toll, ñu dugal si neuf personnes, neuf personnes ngeen bëgg di tet foofu, dugaluñ leen fi dara. Bidon saw bu ñu leen dugal, bidon saw 10 litres lañ leen dugal si biir ngeen di saw. Bu ñu tijjee violon bi, bu ñu ko tijjee suba 8 heures, demee 8 heures la ñu koy tijjiwaat. Bu ñu ko tëjee tey suba 8 heures lañ lay tijji, nga dugg si toilette yi, demee 8 heures la ñu koy tijjiwaat. Muy lu metti ci Sénégal, loo xam ne loolu rek ñun jar na ñun teg suñu bakkan pour réew mi lii jóge fi. Te lii du yoon, lii du yoon. Ñun ay nit lañu, ñun bëgg suñu réew rek moo ñu jaral li. Ñun sàccuñu.
La suite, ñoom dañ la woo, dañ la yóbbu procureur wala taxawoo si procureur?
Non, yóbbu nañu central, ñu def retour de parquet une semaine.
Une semaine.
14 août lañ ma def mandat dépôt. Mamadou Seck moo yor sama dossier, mu ne dafa feebar. Siis Babacar Diop, doyen siis Babacar Diop moo ma def mandat dépôt. Te bi may mandat dépôt daf ma wax ne ma xamal carrément ne ma yéen ñi ku leen xool xam ne du ngeen ay malfaiteur, mais lii mënuñu si dara. Imagine juge bu taxaw ak yow di la wax loolu, lii mënuñu si dara, parce que décision bi ci kaw la jógee. Juge taxaw ak yow di la wax loolu, ñu naan réew mi yoon a ngi fi, ñun ñu di ko dund, ñoo xam ne yoon amu fi. Man Babacar Diop moo ma wax loolu, man parce que moo ma def mandat dépôt, parce que man Mamadou Seck moo yoroon sama dossier. Mu ne ma lii ku ko gis xam ne, ku leen gis xam ne doo leen ay malfaiteur, mais lii mënuñu si dara parce que décision bi ca kaw la jógee, mais il faut ñu mandat dépôt leen, ngeen dem toog xaar si ay doomu jàmbur.
Sa dossier lan moo ci nekkoon, lañ la doon toppee?
Man daal, en tout cas jàppe wuñu ma dara. Bëgg Sonko nag dëll la, mais man jàppe wuñu ma lu war a mën a tax charge yi ñu teg suñu teg sama kaw yëpp ñu teg ko: association de malfaiteurs, trouble à l'ordre public, manifestation non autorisée, lépp lépp la ñu boole chargé ko sama PV. Cocktail molotov. Ma wax la lu gën a reetaan, loo xam ne su ma la ko waxee di nga reetaan, mooy man du ñu ma jàpp 31 juillet, lundi 31 juillet lañ ma jàpp. Lundi, mardi Man 31 juillet maa ngi ci violon bi. Mardi le premier, commandant bi génn ne man am na citerne bu ñu taaloon ci route S2 Yoff bi. Man mi ne si violon bi lundi, mardi man maa taal citerne boobu. Lu gën a garaaw loolu, koo xam ne yaa ngi ko téye, jël ay nit ñi nga xamante ni man ci biir violon laa leen xam ne ñu jël ma collé ma ak ñoom benn dossier ne man ak ñoom ñoo ante. Billaahi wallaahi, ñoo xaw benn nit laa sax xam, xaw ma si kenn. Ñëpp ñu boole ñu benn dossier collé ñu ko ne ñun ñoo bokk def lii. Sëñ bi, réew mi li fi nekk du dëgg, du yoon. Te loolu noonu tey la ñu gën a taxaw. Ñun jàpp nañu dugal ñu kaso, génn ñu de, mais du ñu jàpp ne combat bi lu toll nii amaguñu ko si, lu ñu door a tàmbali. Parce que lii dafay jógee, barke alxuraanu karim, du ñu koy xeex, lu ñu ci fekk baax na. Bakka nag lu mu laaj ñun pare nañu pour joxe ko, mais pare nañu pour réew mi soppeeku. Xaaruñu ci dara nag, soxlawuñu dara parce que ñu ngi suñu liggéey, ñu ngi liggéey nice quoi, waaw.
Nekkin ci biir Rëbës bi, weer yi ñu fa def, na ngeen doon dundee ak yan moment moo la gën a marqué ak sa mbokk détenu yi?
Moment yi ma gën a marqué moom nekk na 31 décembre bi Macky Sall def discours ak samedi bi mu ne dañuy reporter élection yi, parce que détenu yi si biir, yéen ñii si biti ñoo leen ëpp information. Ñun li ñu am si information, parce que man personnellement man damay julli ba 2 heures du matin wala 3 heures, ñi ma bokkal chambre xam nañu si dara. Su ma jullee ba pare damay continuer yor sama rajo di déglu bu 4 heures ma door a tëdd, parce que midi laa yeewu. Information benn du ma rëcc. Sama rajo foo ma fekk sama yii day metti nii may wax ak yow, parce que foo ma fekk écouteur nga sama nopp. Dama bi may génn dama may rajo bi, télé bi même chose, noonu la demee. Chaque jour da ngay seet aussi tamit ñu ngi woon chambre yu baax. Mais li ma gën a marqué daal, ñaar yi ma la wax si la bokk, parce que toogoon nañu di xaar ci discours Macky Sall 31 décembre bi mu wax ci détenu politique yi. Te am na beneen bu gën a garaaw ba nga xamante ne Sénégalais yi duñu koy fàtte. Li nekk fii si ñu ñu jàpp si gaal nekku fi ci manifestant, ci clandestin yi. Loolu lu ngeen war a lijjanti la de. Clandestin yi ñoo fees kasu bi dell dell. Li fi nekk nekku fi si manifestant laa la wax, si ñoo xam ne sa waay dañu fay seen xaalis dugg si géej gi, nga jàpp leen delloo si leen seen dëkk, doo leen bàyyi ñu dem, bàyyeetoo leen ñu dem, nga jël leen indi leen dugal leen kaso. Pourtant réew bi ñu doon dem, bu ñu demoon duñu leen di jël teg leen sa ay conditions yu baax, jox leen ñu liggéey, faj leen. Yow nga dellu si waat sa biir réew, perte sa xaalis, ñu boole dugal la kaso, téye la fi, def la mandat dépôt nag, te waxuñu la kañ lañ lay lijjanti. Wala ma boobu injustice, loolu fan la am? Ah, ñu toog keroog di xaar élection jot, parce que ñun.
Am nañ fa ay torture. Waaw, am nañ fa ay torture, am naa fa ay séquelles yoo xam ne ba léegi mu ngeeg man. Am naa fa tam am ay yeneen frères yoo xam ne torture na leen. Am na ñu si bàyyi ba léegi.
Ma ne moom Dinaa bàyyi sama lépp dem assister ko. Bu ma demee ba côté cité kër góor gi lañ ma interpellé na ma foo jëm. Buñ ma nee foo jëm, ma ne leen man dew ma fenn, damay dem fii nii dox samay soxla. Waaw, loolu lañ ma dugalee si oto bi quoi. Buñ ma dugalee ak yeneen frère, buñ ñu dugalee dugal ñu si waa GIGN ñoo ñu jàpp. Bu ñu jàppee am nañ foofu ay torture. Waaw, am nañ fa ay torture, am naa fa ay séquelles yoo xam ne ba léegi mu ngeeg man. Am naa fa tam am ay yeneen frères yoo xam ne torture na leen, am na ñun si bàyyi ba léegi ñu ngi faju. Man loolu noonu damay ñëw pour déplorer ko, ñaawlu ko. Lii nii ñu def nii tey dañ ko waroon njëkkee, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Am na loo xam ne xaju fi. Fii nii ñoo fi jël ay frères rek. Loolu noonu daf ma métti, mooy torturer bu ñu torturer samay frères yooyu. Malgré man am naa ay torture, mais am na ñoo xam ne bu ñuy dugg foofu ay étudiants ñu si mel ni ñoom jaw ñooñu ba léegi nii ñu ngi faju, te bàyyi na leen, may leen liberté, def jox leen liberté provisoire, mais ba léegi ñu ngi faju. Loolu noonu bëgg naa si interpeller gars yi pour ñu comme gars yi ñu ñiy génn ñu mun a am suivi. Gis naa ne nag gars yi ñu ngi organiser wu, am na benn kuréel bu ñu teg pour ku ñu génn ñu recenser la pour jéem a xool si suivi, mais côté boobu nañ ci gën a accentué wu, gën si taxaw quoi, parce que gars yi dañ leen tooñ, jàpp leen, tardé leen, yàq seen liggéey, génneewaat leen te amul beneen suivi quoi. Man loolu noonu loolu laay wax quoi. État bi lii su génnee dañ koy laaj mu def suivi, ñu nu jàppoon ñu xool ñun si tooñ yëpp ñu dédommagé leen, ñu fay leen. Man loolu laay wax quoi.
Bokk nga ci ñi nekkoon ci biir kaso bi, nekkin bi fii?
Waaw, nekkin bi noo ko takk rek, ndax man chambre 11 laa rentré. Chambre boobu tare na, chambre 11 foofu tane na quoi. Mais ñun dañoo entamé woon, comme dañ ñu jàpp dóor ñu mandat dépôt, waxuñu nu dara kañ la ñuy taxaw. Ñu ne woon gars yi dañuy entamé benn grève de la faim. Loolu noonu foofu la problème yi commencé. Buñ nee kii affaire bi senn, ñu jàpp ñun ñëpp def liste, yóbbu ñu chambre yi gën a métti, chambre criminel kii criminel yi ay chambre 3, ñii ñu yóbbu leen 10, ñu yóbbu leen 9.
Foofu noonu daj nañ fa lu métti, ah, parce que chambre boo xam ne dugal nga fi lu mat 200 personnes, benn toilette la am, ñaari toilette la, benn toilette la ñu xaaj ko. Benn toilette bi, chef de chambre yi ñoo fay nekk ak ñu bon ci ak affaire yooyu. Ñun ñii ñëpp dañuy bogo bogo, te foofu noonu chambre boobu am na ay raykatu nit, y a des violeurs, y a tout là-bas. Ñu ñëw boole ñu foofu di ñu paqueté ak ñoom. Loolu tamit lu may métti la, lu ma métti la. Nit soo ko jàppee, am na lu nga koy toppee, def na deful, soo ko téewee teg ko si ay conditions ba jour am nga àtte ko, su deful dara nga bàyyi ko. Mais teg ko si ay conditions yi fii dañuy toog des fois 2 jours, 3 jours duñ sangu. Man ba léegi maa ngi traité wu, def naa si génn bi si mbedd bi lu mat 4 mois, mais ba léegi maa ngi dem di kii. Am na yoo xam day jékki-jékki rek, ay tokkoro lañ koy wax, day jékki-jékki di génn say awra yi, di génn say lu nekk. Faj nañ, def na lu nekk, te loolu noonu pour man waroon na mun a gën a am suivi quoi si côté boobu noonu, wala ñu xool condition wu kaso bi quoi. Léegi nag lu mu fi gën a taxaw tamit, dafa am sama benn frère patriote boo xam ne mu ngi si biir, muy tudd Abdou Aziz Niang. Moom ñoom lañ jàppoon si affaire force spéciale yi. Waaw, ñoom Ousmane Seck, ñoom lañ jàppoon si force spéciale yi. Pour man ñoom ñu ngi fiy bëgg a def 2 ans ba léegi attewul leen. Comme tey ñu ne dañuy génn, man dama doon xaar ñoom sax ñoom ñoo war a njëkk a génn, parce que ñoom ñoo fi njëkk a dugg. Ñoom su nekkee dal leen di topp na ñoom daa am lu ñu bëggoon def, acte bi def, su nekkoon dañ ko def sax, mais acte bi defaguñ ko. Kon man su nekkoon reyuñu ñoom, reyuñu, sàccuñu, defuñu lu defu lu ñu ñaaw, am na lu leen toppee, def nañ fa 2 ans. Même su nekkoon sax loolu lu ñu leen toppee dëgg la, man gëwuma ni dëgg la, mais su nekkoon dëgg la sax, il est temps pour ñu bàyyi leen quoi. Man ñoom laa ñëw taxaw tey ji, bëgg naa balaa ma fay ñibbi ma ànd ak sama frère yooyu dem ñibbi quoi.
Buñ leen arrêté, PV bi liñ ciy chargé yëpp, buñ leen di bàyyi dañuy xëy rek ne jëlal sa saak nga dem?
Waaw, man moom sama kaa laa mun a wax. Man buñ may bàyyi, dañu xëy comme nii ñu wooñu nañu lim sama tur, ma ne maa ngi nii, ñu ne ma da ngay génn. Loolu laa si am quoi. Waaw, loolu laa si am quoi. Waaw, loolu laa si am. Te man pour man lu ñu toppoon du dara, manifestation non autorisée, trouble à l'ordre public. Pour man dañu waroon dem flagrant délit. Foofu lañ njëkk a jalgatee suñu yàq. Suñu demee, su nekkee lu ñuy wax ñoo ko def, yoon suñuy teg si ñu xam ne ñun loolu mais dañu dóor rek mandat dépôt, dem leen toog xaar. Waaw, ñu dem toog xaar après yooyu quoi. Man loolu laa amoon tey lu may dénoncé, lu ma métti quoi. Waaw, di wax tamit, di lancer appel rek sénégalais yi, ñu xam ne fii benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Élection yi dafa war a am, élection yi dafa war a am. Sénégalais yi ñoom ñoo war a tànn seen président, kenn du ñu tànnal suñu président. Sénégalais yi ku ñu tànn suba si ñu xëy ñëpp dem liggéey quoi. Man loolu laay lancer appel boobu noonu. Macky Sall, ku ko conseillé, ku ko doon conseillé ak ku ko conseillé nii, na xam ne ku ko conseillé nii moo ko conseillé, mooy conseiller baax bi. Conseiller bii mooy conseiller baax bi, mooy mu génnee ñu nekk si kaso bi ñëpp, mu organiser ay élection, moom jeexal na, mu dem yoonam. Loolu rek laay wax quoi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, jaajëf waay.
Moom itamit nekk na
Justement rek li ma doon wax sànq rek muy
Te
dañuy nekk plus de 200 personnes daal di leen dugal.
Dem na, dem na, dem na.
Ci benn chambre boo xam ne que bëri peut-être saytu defaat xool condition yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund, ñu ngi koy dundee si biir kaso yi, parce que vraiment imaginez, mi ngi relever tamit aussi perte temps bi ñu am, peut-être seen liggéey, ñoom ñëpp seen liggéey yàqu na. Est-ce que tamit du laaj benn, parce que mi ngi naan il faut que nguur gi daal di def benn programme de dédommagement. Est-ce que ñoom tamit, c'est vrai, est-ce que duñu créer benn programme de dédommagement, képp koo xam ne que peut-être ñàkkoon nga sa liggéey, ñu daal di lay tàllal loxo, wutal la insertion? Parce que tamit souvent soo génnee prison Sénégal da ngay am problème pour defaat insertion. Et plus bizarre mooy Sénégal actuellement wàllum nga nekk prison, nga dugg prison léegi.
Doo dee yeewu tey heure bu baax, da nga dem ba une heure ñaan day nelaw, nga yeewu daal di añ tuuti gaaw duggaat tëju. Léegi nag boo génnee kaso da ngay firi dënn, ñu lay tàcc. Kon ndam la président Macky Sall, bari na lu mu defar, bari na lu mu wane si réew mi, ndax lépp loo xamante ni def na ko pour yàq day jur njariñ, lépp loo xam ne def na ko pour defar xaj na mooy jur leneen. Mais wax dëgg Yàlla, ñëpp ñu tëjoon si kaso bi tey ji bi ñu génnee siggi nañ. Waaw, siggi nañ si seen kanam yi waajur, waaye siggi nañ si kanam sénégalais yi.
Merci beaucoup, Baye Assane.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup Baye Assane, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, sunu confrère boobu nekk fële ci Solution TV di fa amal ay chronique yu am solo. Dégg ngeen aussi kaddu yu mu jot a yëkkati ginnaaw bu mu teewee Fii ci Rebeuss, loolu aussi doon mbir.